En tout cas, li ñu ci mën a jàpp mooy que ni sur le cas de ki nga xamante ni moom moo nekk Pape Cheikh Diallo justement, non, Djiby Dramé du moins, jàppal ni ginnaaw bi ñu ko dégloo au fond ci dossier bi, am na ay révélation def na ko diggante moom ak ñi nga xam ni ñoom la sekkal doon def ñaar def mel noonu. Yaakaar naa Doudou Lamine Dieng la moom aussi wax nañ depuis 7 ans xamante ne ak Djiby Dramé, ça fait tam 2 ans.
Lan lañ doon séq?
Ah, kenn ki wuy bi la, kenn ki la, c'est l'affaire des borom ñaari tur yi la.
Waaw, léegi lan lañ doon séq ñoom?
D'après les informations que j'ai reçues sur Seneweb, li ñu wax mooy que ni Djiby Dramé da doon entretenir une relation sexuelle ak nga ni moo nekk.
Il y a pas de relation sexuelle. Relation sexuelle, c'est deux sexes différents.
Ah, c'est quoi kon lu ñu doon sekk?
C'était des choses, des sauvages.
Bon, je vous pose la question, allez-y.
Parce que man bu ma toogee des fois da j'ai du mal à entendre sama bopp bi ñu naan wey dañ doon tenir ay relations sexuelles. Oui.
Lan la kon?
Mais du bite jusqu'au cul. Mais c'est quoi? Qu'est-ce que tu peux dire là-bas? Rapport sexuel. Excusez-moi du terme. Ça c'est boo ko déggee sax sa bopp dafa war a métti quoi. Góor nga war a séq ak sa moroomu góor. Nga baal ma, jigéen nga. Mais yow xam nga ne tey sa espoir de vie boo ko bëggee calculer, góor boo war a sëyal, mais sa xel dina tey parce que fi ñuy citer nit ñi def loolu. Mais dafa déggati nga Sénégal imam buy waaraate ci góor jigéen yi. Pourquoi? Man je ne suis pas da gis nga question bi ma ko bi ma liire nii. Dama jëm sama diggante ak Yàlla, dama ne man question yi sax bugguma di ci répondre parce que dama ci sadik. Waxoon naa la fi keroog, dégg nga li ma la waxoon keroog fi ma la waxoon fii. Loolu moo nekk ci man. Su ma nekkoon président, buñ la jàppee ngay def ñaari turi nii, dama la yóbbu ba ci digg géej gi, ma boole la ak saaku suuf bu dëgg, tëmbal la jën yi xewloo la, kenn du ma sa enquête ba gis la. Ah oui, lu leer laa la wax, ma la wax caaxaana loo xam ne day toroxal jaam yépp lay toroxal. Man mënuma toog nga may wax ne ma ñaari góor ñoo doon def rapport sexuel. Amul rapport sexuel. Rapport sexuel, c'est quoi? C'est entre la femme et l'homme, entre homme et homme. Rapport sexuel, non, non, c'est pas du rapport sexuel ça.
Lan la?
Mais c'est de la sauvagerie, c'est sauvage. Loolu soo déggee ñuy traité benn sauvage, moo ko xam ni xàmmewul lu muy lekk ak lu muy naan, lu mu jot lekk, lu mu jot naan. Voilà. Man mun naa gëm sax un fou de sexe, mun naa ko gëm ci góor, góor boo xam ne dafa bëgg jigéen, moom séq ak jigéen rek la bëgg. Man gëm naa ko, y a pas de problème, du ko ñuy blâmer. Góor mën nañ limiter ne ko ah, tout sauf violer, ok, je suis très d'accord. Mais fi ñu jógee ba egg si fii dafa doy ci wàllu intime. Nañ ci jël sanction yi sévère, bu ko defee ñëpp jël ci une bonne leçon, c'est tout. Parce que man mënuma comprendre tey benn ministre boo xam ne tey moom mujjee nekk président Assemblée nationale, viol lañ ko taxawul, accusé ko fi, mosul nangu ñu àtte ko.
Ah ouais.
Ba tey mu nekk contumace, nekk à la tête de l'Assemblée nationale. Est-ce que du ay góor jigéen ñoo ñu wër tey ba am na réaction yoo xam ne mënul am sur ces violations wala loolu? Ce n'est pas des questions à poser, c'est des questions à poser.
Bien sûr.
Ah, mais tey boo bëggee toog ñu jógee ci viol, jigéen commencé nañ ko affaiblir, jigéen ñi ñuy violé sax ñemetuñ taxaw dañ leen violé. Nga war a jóge ci viol, ñu ne la góor jigéen. Kon quelque part góor jigéen ñoo doon wut nu ñu nësaxalee jigéen ñi, dindi seen vie bu neex ba bi ñu am ak góor ñi pour incarner ñoom seen vie. Te jigéen ñi am ci benn part de responsabilité, parce que tamit mënuñu gis ay jigéen yuy protéger ay góor jigéen wala ànd ak ñoom wala di leen waxtaanal wala génn. Tey da ngay toog di ci média yi sax am ko génn naan Pape Cheikh Diallo génn na, waaw, demoon na ci siis bi, dafa feebar, war nañ ko bàyyi. Mais après je me dis mais est-ce que ñun ay jullit lañ réellement? Est-ce que ñun ay musulman lañ? Est-ce que duñu laaj laaj ñun Yàlla danañu duma?
Mais l'orientation sexuelle de la personne intéressé wul kenn.
Mais loolu tubaab moo ko wax. Nous, ça nous regarde, nous musulmans. Nous musulmans, ça nous regarde. Xoolal ni nga muuroo nii. Billaahi wallaahi talaay, góor gu gëm Yàlla, bëgg Yàlla, du la bañ, ñemewulaa bañ. Kon ruum dundul. Li ma lay wax romb na sa juddu, romb na sama bëgg-bëgg. Dama lay wax yëgu Yàlla laa wax ci yow ak man, loolu laa wax. Góor bu Yàlla def ci yow nga gëm diine lislaam, jigéen bu muuroo nga sopp ko.
Parce que la muy tënk ci leer ak yiiw, bu sa xol àttanee, yow nga war a yore jigéen mu nëbb ay cëram noonu, yow mooy sa mucc, mooy sa wërsëg di dolleeku, mooy ci looy rus a def, ci looy ragal Yàlla. Jigéen yow mi ko waroon yar ci yoonu diine, après yow yaay mujj ñëw yi, yaay mujj ñëw, yow mujj di ko topp sax. Parce que am na ci lu mu lay intimider, di la ko invité. Est-ce que xam nga lu ñu wax ci wàlliwu Yàlla yi? Nee nañ góor ak jigéen, képp ci ku ci gis sa awra fi mu commencé ba fi mu jeexee, doo jur walliwu. Mos nga dégg wax jooju? Góor ak jigéen buy sëy, ku ci gis awra bi fi mu commencé ba fa mu jeexee, doo jur walliwu.
Loolu kéemaan dëgg la.
Waaw, léegi nag nga bëgg gis, mais boo ko bëggee imaginer sax doo ko mën a expliquer. Su fekkee ne am na lu la Yàlla dimbale quoi, man mënuma expliquer naka la war a mën a demee ba loolu di topp nit, di ko topp, di ko topp. Nit mën na ko def tey, mu def erreur.
Waaw, erreur mën na am parfois.
Mu regretter ko. Wala mu jaar fa tuub ci Yàlla, pare ci ala yawmi diini. Mais yow nga di ko dem di ko def, di dem di def ay visite médicale, xam ne yow da ngaa feebar, nga koy transmettre ay nit.
Wala ay nit là moom c'est
Mais criminel lañu, ay criminel lañu tout court, ay raykatu nit lañ, ay raykatu nit lañu. Xoolal ci forme bi nga koy liiree, ñoom ay góor jigéen lañ, naam, ñoom moom la ñuy dund. Mais ki ci yor feebar bi waxu ko keneen ki dem wàllu ko ko. Tey maag yow ñu bokk di lekk. Courant coupé, kaane bi sama kanam la nekkoon. Ma toj ko sa kanam. Parce que man jot naa ko lekk mu saf. La ma dund ci lu metti, moom ngay dund ci lu metti. Loolu la. Tey dafa mel ni man sama bopp, ma xool la, xam ne yow mii, man ci li ma ne lu baax la. Ma war la ci woo, ma fexe tout ba nga dugg ci. Noonu la toll.
Loolu dëgg.
Moo tax boo koy àtte day diis. C'est grave.
Jaar na trop kay. Ko bu xala garaaw trop kay, li kay kenn xamul la yàlla Yàlla suturaal.
Yàlla du leen suturaal la, parce que Yàlla bu ko doon def ci histoire yi ñu wane yëpp, suturaal na ñooñu. C'est vrai, hein? Ah ouais, man du ma yonent, du ma xut bu samaan. Mais waaye Yàlla laa.
Macha Allah.
Man waaye Yàlla laa de, nëbbutuma de, man waaye Yàlla laa, man waaye Yàlla laa. Billaahil kitaabi, barki alxuraan, man waaye Yàlla laa. Lépp lu ma mës a juum ci sama àddina, dootuma ci delluwaat, te waat naa ko, te dootuma ci delluwaat. Te mën naa gis nit am yërmande boo xam ne suñu borom bu ma joxee lu ma ko mën a dimbalee, ma dimbalee ko ko. Te du ma yàq doomu aadama, bugguma ko te mosuma ko jéem. Mais su ma gisee koo xam ne Yàlla nee na buggul, nga ne bëgg na. Yàlla nee na bàyyil, nga ne doo bàyyi. Yàlla ne toogal, nga ne doo toog. Yemal fii, nga ne doo fa yem. Mën naa waat si Yàlla, mosuma mooy sama soxna bi ma nekkal. Waaw, léegi nag tey boo bëggee toog, après nga dégg sa moromu góor di seeg moromu góoram, mais très sérieusement loolu neexul dégg.
C'est grave, ah. Dëkk bay.
Tey ñu dem bay jàpp koo xam ne dañ ko fekk muy téye ay xasida Serigne Touba di ko jàng, ñu tudd ko ci ay drogue, jógeti fa tudd di ko ci ay trafic de visa, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan.
Surtout ça.
Man ba may alerter kilifa diine yi, def na 15 at fi mu toll nii. Man naa leen moytu leen, góor jigéen ñaa ngi dugg ci biir këru diine yi, ñu dàq ma sama liggéeyukaay.
Ah ouais.
Waaw, oui, si, xam naa li may wax, te am na ñu ma xam, yàgg nañ ma suivre, li may wax dëgg la. Mais boobu bi ma koy wax, tollu ñu woon fii si internet, ay TikTok ak, mais assaillant politique bi. Tant que tëjaluñ leen buntu xalif généraux yi, loolu du mos a jóge foofu. Xalif généraux yi, bu dul président de la République, ci wàllu politique waratuñu am keneen ku ñuy waxal. Parce que ñeneen ñépp ay coow lañ leen di àndil, te forme bi ñu koy àndee, enregistré lii. Bu la rëcc dugal ko. Président de la République ci Sénégal gi ñu nekk, kilifa diine yépp waratuñu recevoir kenn ku dul président de la République.
Ci wàllum politique.
Ngir góor jigéen gi ñu mën ko freiner. Fii laa koy waxee, ngeen xam lu tax ma wax ko. Mooy di ne tey am na ku bëgg nguur, bëgg a yegg ci nguur ak ku mën a doon. Góor jigéen ñi nekk nañ ñoo xam ne dañoo bëgg fekk askan buy xeex, ñu dugg fa.
Pour mën fa andi ay penc yu ñuy mën di am li ñu bëgg. Ba pare di mën di yàq dund ba fa nekk ci diine. Politicien bi day ñëw, nekkagul ci nguur, dem ànd ak ñooñu wala ñu jox ko ay financement, mu war a ñëw jege leen. Loolu mooy moo ngi dugal góor jigéen foofu. Président ba nag fa mu nekk, li tax nga war a wax ak moom yow en tant que xalif général, c'est parce que kilifa la ci yow te yaay kilifam ci yoonu Yàlla, te yoonu Yàllaa gën a wér yoonu gouvernement. Xëy na mu am lu jubadi wala lu dëng lu mu war a mën a ñëw comme oustaz bi ni mu ko war a yee ne ko: "Ah président, nangam de, nangam de, Yàlla de, nangam de, lii de, nangam de." Lépp loo waral yeeyoo am ko, moo am fu mu ko jaarale, fu wóor, fu leer, ñépp xam ne kilifa diine li la yeeyoo. Loolu day dimbale l'islam. Te nag taalibe dong laa, Yàlla moo ma dimbale déy ma ma wax leen ko, mais loolu moo war a nekk ci Sénégal jamono bi ñu nekk nii. Wasalaam.
Tout à fait, merci beaucoup en tout cas Modou Coumba. Merci mbokk internet yam ñu ngi doon seetaan. Modou Wade, maa ngi lay nuyu.